Amis téléspectateurs bu Actubuzz, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne amati naa mbégte bu rëy ak contentement di leen présenter seen émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes. Ba tax na min nga wax ci man nag, saa boo gisee wala nga dégg ko rek, xamal ne seet nañ daanaan. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Dakar TV International, waaye nag bu ñu ko tuddee nag, xel yëpp day dem ci Saoudien Noir. Kooku nag nee la instant bi il est pétri de talent, nekk ndaanaan, nekk jeune, nekk nit koo xam ne macha Allah. Tey moom la ñu seet say fii ci Dakar TV, ñu doon waxtaan waxtaan bu yaatoo yaatu, nga xam ne relax lay doon. Avant tout, dañu koy bàyyi ñi nga xam ñu ngi suivre à travers Dakar Actubuzz. Maa ngi lay siyaar, Sow.
Maaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Actubuzz bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te kay sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi am jàmm te ku mu may jàmm ku ne nga am jàmm. Yàlla na Yàlla may jàmm, waaye Yàlla na Yàlla sàmmal boppam, Yàlla aar ñu, Yàlla yiir ñu. Maa ngi lay béggee, mon ami, mon frère, di béggee waa Actubuzz ñi xam ne kenn du ñoom ci mim réew.
Xam nga tey boo bëggee dégg dëgg, ñaari géwal tey ñoo pelloo war a waxtaan lu yaatoo yaatu. Kon émission bi xam naa ne tey dina yaatu lool et puis dina doy waar. Mais tey avant tout rek, mun su ma laajoon kan mooy Saoudien, loo may wax?
Waaw, le Saoudien Noir benn jeune la boo xam ne tey jii dëkk Bargny, di doomi Bargny, di lébu pire. Ndeysaan, nekk na jaar si ay parcours yu bari ya bari, jaar Maroc, jaar Mauritanie, jaar maanaam bëri ay parcours yu mu jaar quoi. Loolu de kooku mooy le Saoudien Noir, doomu Bargny, lébu pire bi.
Tey ñu bëri xam nañ Saoudien Noir, mun nañ xam tur Saoudien Noir fan la jógee?
Maroc la jógee, ndax ma nekkee Maroc dama daan solo ni naari di solo, teg couronne, def kaala. Après jógee Maroc nag dem Dubaï di ñëw, sama benn xarit bu ñu naan Papis, maa ngi koy nuyu de passage, mu ne ma: "Booy yax Saoudien yi benn te chaque samedi Maroc dañ daan loué oto dem soirée ji bleu casque day dawal ji ay oto ak affaire yooyu nag." Sama copain bi di ma tuddee ma nag le Saoudien Noir, le Saoudien tur boobu nag dem ba law.
Loolu wala Saoudien Noir.
Looloo waral le Saoudien Noir bi.
À part Dakar Web, à part Dakar TV International, mën nañ xam ci yan télé nga jot a jaar?
Jaar naa 2STV, damaa fa doon def after work tous les mercredis ma doon Diego. Ñoo ko De grand Diego, maa ngi koy nuyu de passage.
Grand.
Max moom ma jóge foofu jaar TFM. TFM jaar naa fa aussi tamit, doon def Kouthia Show, di def Kouthia Show. Après ma ànd ak Mado seetu bi ay quelques émissions, mais bariwul. Li ma tourné Kouthia moo ëpp li ma tourné ak Mado.
À part foofu jaaroo feneen?
À part foofu non, jaaraatuma fenn, à part site internet yi, Dakar Buzz, yor naa seen micro si Pama soirée Pama Grand Théâtre, maa leen doon gérer ay événements yu bari, ñu ma siy liggéey ak ñoom, macha Allah. Dakar Buzz ñu nekk ay nit ñu baax, liggéey naa ak ñoom tamit. Après foofu nag Maroc tamit ne woon géroon naa fa ay site yoo xam ne dama ko doon liggéey ca Casablanca, ñu mel Dof Média Pro, ma doon liggéey ak ñoom sa Casablanca, ñoom it liggéey nañu max ñoom sa Casablanca.
For naa ci wéy ba ñu ne liggéey nga ki nga xam ne mooy Ndella Madior Diouf.
Waa kooku liggéey.
Ah, man ne Ndella Madior Diouf rek nga de. Am ñoo xam ne bu ñu déggee Ndella Madior Diouf dañuy tiit, dañuy tiit.
Dañuy tiit de, war na.
Xam nga tax ñuy tiit? Ndella Madior dafa sadik.
Noonu Ndella Madior liggéey nañu mag moom, wax dëgg daal yàgguma faa jógee.
Yow ma ne Ndella Madior Diouf rek nga ree quoi.
Damaa tiit. Ndella Madior de liggéey nañu mag moom presque un mois, liggéey nañ ko mag moom, macha Allah. Bi ñuy liggéey nag dana woon transport la ñuy liggéey ak moom, mais man dama nekk nit ko xam ne bu may liggéey ci nit, fay amul, dara amul, man dama lay bàyyi ci jàmm, ndax man fëkk yóbbu ma ñuy liggéey mag Ndella Madior ñuy liggéey, musuñu ñoo fay. Ma xam liggéey fa un mois amul salaire, amul dara. Man a bon kon ñii lépp di wax rek dëgg la rek, ma bàyyi ci bàyyi mu rafet, du ma xuloo ak yow, du ma xeex ak yow, du ma ŋaayoo, ndax xale lañu te dañoo nekk ci yoon, di jeune, nekk ci parcours. Bon bu la alal jaral ngay xuloo, bu la alal jaral ngay xeex. Ndella Madior nag comme alal da koo jaral xeex ak xuloo nag, ñu liggéey ci rajo du fay, Yàlla da koo dimbale moom menul fay.
Mais attends, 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 ñu bëri Ndella Madior Diouf def na émission. Nee na moom képp ku liggéey ci, képp ku nekk ci structure am, ci média am, fay na la.
Parce que yonent bi, man de mosuma fay. Benn yoon lañ ma doon jox passe 1000 francs. Ma Marème si moo ma ko doon jox sa transport 1000 francs. Ma ne ko: "Marème, li mooy transport?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Ok, kon baax na." À part 1000 francs yooyu musuma fay.
Mais Ndella Madior toog na télé, ñëpp di ko dégg, mu ne moom képp kuy liggéey ci télé am wala rajoom, ci biir rajoom du moins, fay na la.
Ndella Madior du fay, liggéey naa ak moom, mës ta fay. Barke yonent bi du fay, billaahi du fay. Ña fay nekk ñëpp bàyyi nañ. Lii maa la ko wax, ñu fa demoon ñëpp groupe lañ ba ñuy dem. Babacar sax fala si la bokkoon. Babacar porte après dafa mujjee ba Babacar porte plainte, porte plainte Babacar porte bàyyi ñoom fa porte plainte bari na de, ñëpp bàyyi. Adduna bi nit ñi kenn mënatu leen ndax kenn déglootul Safir FM, ndax tey jii loo koy dégloo da lay liggéeyloo du la fay, Andi fa coow. Gis nga temps yi passé, barke dem xeex ba fa amoon, Yaay Faal ak doomam, noonu la demee. Boo coow day andi ay xeex, andi police ak ay gendarme, coow yooyu amul sens.
Et puis Yaay Fall boobu tamit sama xarit la, sama jigéen la, mooy borom yëmbal. Ah, moom moo doon xeex ak ki nga xam te nii mooy doomu Ndella Madior Diouf. Xam naa Yaay Fall sax dinaa ko seeti temps yi, parce que loolu tamit faaw ma gën ci am lu ma leer nañ.
Ba pare ku dafa xaawi sutura doomam, ndax man doomam xaw moo ne dañ koo trompé. Si xeexam bi laa xamee ne doomam dañ koo trompé. Doom ji dama ko daan gis ne nuyu ko dem. Après bi Yaay Fall na bi mu waxee ne sa doom ba nga ko biiralee laa ne aha bon, doomam Ndella Madior dañ koo trompé. Waaye wax dëgg daal man xaw ma ko, daan naa gis xale bi foofu noonu, ay Yaay Fall, ay kii borom lam Mam Jaara, borom lamu dof bi, ñoom ñëpp fa lañ nekk. Ne ñooñ moom ay nit ñu baax la, mais Ndella Madior man de mosuma lekk xaalis te liggéey naa fa un mois 15 jours, affaire yooyu. Après ma bàyyi, ma xam ne fii daal sa pour kër, ndax damaa yor kër, dama dañ kilifa ci réew mi.
Mais attends, problème bi nga xam te ni moom Ndella Madior Diouf am na ko ci biir foofu noonu ci structure am, yéen bi ngeen fay dem au début, est-ce que yéen xamoon ngeen ne kii carrément du fay ngeen dugg ci?
Non, moom bu lay jël da lay wax naan dama lay jox transport. Wax dëgg ne moom bañ may jël, bañ may boole moom, may ñëw si moom, transport la ñu waxante. Mais premier jour ñu jox ma 1000 francs, ki ma doon jox 1000 nag nañ ko arrêté, nañ ko dajale, ndax ay 1000 francs, 1000 francs mënu ma koo téye, ndékki la si man, day ko dajale. Bu weer dee ñu jox ma ko. Weer wa dee gisuma dara, ma liggéeyat 15 jours gisuma dara. Ak Fa la diva, siste Fa, moom tamit fa la nekk di animé. Weer bi dee jotuma dara, ma bàyyi ndànk. Man moom damay bàyyi si njëkk ak teraanga, du ma xuloo, du ma xeex, du ma àtt xeex, ma bàyyi comme ragal laa, ma bàyyi seeti leneen.
Loolu jëlee foofu.
Loolu ma jëlee foofu.
Mais tey damay taxaw foofu ci Ndella Madior Diouf, parce que yow tey en tant que jeune, boo amoon conseil boo ko jox, ban conseil lay doon?
Bu benn conseil, bu liggéeyloo nit na leen fay rek, ndax nit ci moom àq kenn du ko lekk, day topp nit ba ci biir bàmmeel. Ndax nit koo woo fay, liggéeyloo ko ba weer dee fayoo ko, ah da lay bàyyi Yàlla. Duñu xeex, duñu xuloo, da ngay toog di ko seetaan ak Yàlla. Ji réew mi tey jii non jarul sonn. Nit ku liggéeyloo nit fayoo ko, toogal bàyyi ko Yàlla sunu borom. Adda jarul xeex, jarul débat. Nit ku liggéeyloo nit da nga koy fay, mënoo koo fay, toogal di ko seetaan. Boo ko seetaan suba suba wala gannaaw suba dina xam mooy kan. Yàlla de Yàlla léegi-léegi lay fay, xaaru ba suba. Yàlla atteetul suba, léegi lay atte.
Man Dakar TV dañu maa soof sax man léegi. Waa Dakar TV ñoo commencé international, ñoo commencé soof léegi man.
Lu ñu defate?
Ñu maa commencé soof rek, dama ko am rek.
Lu ñu defate ñun dañoo xew de.
Tey naka ngay dundee tey fii Dakar TV international bi ak personnel bi ak xam nga régie bi ak caméraman yi, naka ngay dundee ak ñoom?
Waaw, mais macha Allah, Dakar TV international ay ba en fait ñu baax ñoo fi nekk, ay nit ñoo xam ne nii tarkal, macha Allah, ay nit ñu nangoo liggéey, ay jeunes, ay nit ñu wane nangoo wane seen bopp, ndax ay ndaanaan rek a fi nekk, ay caméraman yu mucc ayib. Te man lu ma neex laay animé, nu ma neex laay def. Gis nga li may animé, di bàqar ñi, di def lu ma saf, di def lu ma neex, ndax dañ lay bàyyi nga firi. Du liggéey boobu dañ lay teg pression, dañ lay bàyyi nga firi. Léegi-léeg ma tardé, ñu commencé di dawal ay clip, le temps may ñëw nekk ca. Ndax tey ji nit bu ko teg stress, boo ko tegee stress doo xam li muy liggéey. Yéen a ngi, yéen waa Actubuzz fi mu toll nii, yéen a jàpp compétence xale yu jigéen ñi.
Moom la Yàlla.
Loolu moom loolu la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Yéen a xew si jamono fi mu toll nii, macha Allah, Dakar.
Caméraman tamit nekk ndaanaan de.
Dakar TV.
Elmo.
Dakar TV Elmo, waaw, ndaanaan la. Dakar TV na fi mu toll ñoo tee réew mi. Sondage ren yi Dakar TV moo jël pay. Loolu laa gis si internet, nee nañ sondage ren yi Dakar TV international moo jël pay. Télé yi des dañuy yàq courant, ndax courant du pile te pomme du new te CFA du euro. Télé yi des dañuy yàq courant, balaa ñu laa fay dañ lay wax loo ba nga son. Dakar TV midi pile bool pile ñoo dàq fay nag.
Mais Dakar TV dégg naa amuñu salaire.
Dañuy wax de, barke Yàlla dañuy fay.
Dégg naa gars yi taxe rek la ñuy jox de.
Non, dañuy sóob de, gars yi dañuy sóob de, dañuy sóob.
Mais tey jii en ni nga.
Jëndal na ma moto aw da ngay aw ma dëgg, jëndal nañ ma moto mu fi ma gaare.
Foogoon oto nga wax nga am.
Non, moto laa am, moto.
Et tey jii nii tey bu la beneen télé woo da ngay dem?
Non, am na télé yu ma contacté mais dew ma, franchement parler.
Lu tax demoo?
Non, de bëgguma, ndax tey jii mënoo nekk ci télé même pas un mois, télé di la woo ngay dem, baa doo la ngay doon.
Am na, mais nit ku nekk, mais doguma la, nit ku nekk tamit sa intérêt ngay xool.
Nit ku si nekk sa intérêt ngay xool. Yàlla moo ñu tiim, ku dee ak sa bàmmeel. Am na télé bu ma contacté démb, mais mënoo ñëw Dakar TV même pas un mois di jógee di dem beneen télé. Bon, dañ naan kii kat saa bu kee gisee keneen day dem. Bon, sa image day yàqu. Da ngay toog fi nga nekk, fondement sa bopp benn un an wala benn 6 mois ba xam yaay kan, gën a peser sa bopp. Ndax Dakar TV formation lañu, dañuy entraînement rek, football guñ si, duggaguñ si terrain football ba léegi, mais ñu ngi fi pour entraînement, di def échauffement, di football, di attiré wu, di entraîner, di entraîner. Fur et à mesure ngay ñëw di dem, di dem, di dem ba am sa bopp nag, ah foofu mën ngaa def la neex.
Dikkati ak yéen, jaaxle jeex na. Li nga xamante ni moom mooy fajum traditionnel, Serigne Cheikh Wàllu dëkk fële sa Kër Massar daa di ñëw indi leen li nga xamante ni moom mooy fajum traditionnel la. Nee naa leen jaaxle jeex na. Képp ku bëgg a faj, moo xam ndoxum siti la, hémorroïde, impuissance sexuelle la, maanaam télé, yokku awra. Yéen ñi nga xamante yéen a nekk bitim réew, képp ku fi am jafe-jafe kayit wala da nga bëgg a seet wala dafa am benn feebar bu la jaaxal lool la, Amoo foo mënti dem, gaawal gaaw nga woo ki nga xamante ne moom mooy le grand marabout Serigne Cheikh Waalo fële sa Kër Massar. Képp koo xamante ni bëgg nga jot ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Waalo, na nga woote si 77 380 23 50 wala nga woote si 76 519 66 97. Nee naa leen ak Serigne Cheikh Waalo jaaxle jeex na.
نفح ربه البرايا ترى بها وخنها هداه در.